Li nga xam ne danga ko war a xam ba jubóog sa borom, man Sëriñ Tuubaa dama la koy jàngal. Daal di tàmbaleeg yow nag di la ko jàngal. Daal di ne la faslun, lii ab dog la, fii furoodi salaati, ci faratay julli. Faratay julli moom nga xam ne boo ko xamul alku. Sëriñ bi nee na maa ngi la koy jàngal. Furooduha, ay farataam moom julli, tuhaddu, limees na ko, 15, muy 15. Jàngaloon naa la ko ca bële paase, mais dama wax wolof ya rek ngir nga mokkal ko, waaye fii la ko Sëriñ Tuubaa jàngale, teglante ko benn par benn, ci kiy jàng xam-xam, kiy jàng tasawudu siqaar, ak fu mu mën di nekk di jàng téere bi rek da koy daal di man. Farataay julli lim nañ ko muy 15. Alal lesi, ca fuur yi ja nga xam ne al awfiyu mooy imaamul awfiyu, soo fiqhi kay boroom xam-xamu fiq, zakara moo tudd lii ma lay jàngal man Sëriñ Tuubaa. Awaluha, ba ca jiitu, niyatuna, mooy yéene gënuy yéene bu ñuy tàmbali julli. Wattaani, ñaareel ba, takbiratul ihraami, mooy kabarab armal ba ngay jëkka def tabbi ca julli gi, yëkkati say loxo ni allahu akbar. Kooku mooy ñaareel yoon ca faratay julli. Sëriñ Tuubaa ne xus na nga jàpp yow mi jàng sa diine bayaani sama biral, muy lii ma lay jàngal. Saalisuha, ñetteel ba, rabihuha, ak ñeenteel ba, alxiyaamu la taxawaay ba nga taxaw def kabarab armal, qiraatul ummi, ak jàng fatiha, moo la eggale ci ñeent ci faratay julli. Fa qiraatul ummi, muy jàng fatiha, liman ñeel Yàlla mi nga xam ne yusammu lahu, des na déglu jëmmam ja, wala des na woor jëm ngir jëmmam ja, ndax baat bi day firi noppi di déglu, baat bi day firi woor di koor, mais boo ci wax rek dem na. Xaamisuha, juróomeel ba, xiyaamuna, sunu taxawaay, li ajli tilkal xiraati, ngir jëmmi jàng googee ngay jàng al fatiha, kama fi naqali, nii la dikkee ca toxal ga. Saadisuha, juróom benneel ba, rukooxu, mooy rukoo jàpp ci oom. Suma saabihu, topp juróom ñaareel ba, rafu, mooy yëkkatiku ga, minhu, tukkee ci rukoo. Naafihu, aji jariñal, naafihu, aji jariña ja di Yàlla, kaana lekk na, kaana nekk na liya ñeel ma man Sëriñ Tuubaa. Wa saaminu, juróom ñetteel ba, sujoodu, mooy sujood ba muy jàpp teg say loxo ci suuf, sukk say oom, teg sëb ji ca suuf, loolu mooy sujood, mooy juróom ñetteel ba ca faratay julli. Suma taasiwu, topp juróom ñeenteel ba nag, rafu, mooy yëkkatiku ga nga yëkkatiku, minhu, bàyyi ko ci sujood. Xat adaani, gind na ma deman Sëriñ Tuuba, assaafihu, aji ramooja di yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, moo ma gindi man Sëriñ Tuuba. Asiruha, fukkeel ba nag, in kunta, njeem nekk nga koo xam ne saqti daahi, boroom ak roy la, maanaam des koo jiite, boo nekkee kook des la jiite, niyatuhu, yéene nga nga xam ne jullit ba ñu jiite mu ngi koy yéene, samala dab ci daay fa muy tàmbalee julli, mu ne fas naa yéene roy ay ilimaan, mu ne loolu moo ko yóbbu 10 ci faratay julli. Mu ne wa jaxala, na nga dal di def tartiba, toftale ga, aadi asar, muy 11. Suma tuma nii nata, topp sax, loo def rek nga ne fa tekk sax fa, ba ku la seen xam ne danga sax di def nangam, danga sax ci jàpp say óom, danga sax teg sa jëfa suuf ne fa tekk. Mu ne jëmmi tekk joojee moo la yóbbu ci 12 ca faratay julli. Kooke muy jëmmi tekk joojee muy sax fa, saani asar, moo la yóbbu ci 12. Walixtidaala, ak yemoo ga ngay yemoo, muy yemale sa cër, bul lambi poos, bul xasanu, bu fa nekk di patam patami, ne tekk.
Yem tekk jooje ak yem googe ak melokaanu dal googe moo la yóbbu ci 13 ci faratay julli. Wasalaama ak wax batab assalaamu aleykum jaxalaa nang ko def salisa rabia. Mu ne salaam assalaamu aleykum ak jëmmi ihtidaal moomee, ihtidaal muy yemoo ga moo la yóbbu ci 13, salaam ga muy asalaamaaleykum moo la yóbbu ci 15. Mu ne boo noppee ca yooye yépp nag kon am nga 10, 13, 14. Waaw kay, am nga 13 ca ihtidaal, am 14 ca asalaamualeykum, kon benn moo des. Sëriñ bi nee na wa kamala nga mottali julli ga bi jalsati salaami ci jataayub sëlmal. Asalaamualeykum ja jang ba nga koy wax daa fekk nga toog, jëmmi toogaay boobee moo lu yóbbu ci 15 ci faratay julli. Faratay julli 15eelam boobu nag min am satil aal ma nga tàmbalee ci am say aal ja muy a ja ca asalaamaaleykum, foofee la jëmmi jataayub sëlmal di tàmbalee. Li miimi kum ba ca miimam kum ma kamaro nii lees ko nettile man ñi nga xam ne naqala toxal nañu xam-xam boobu ca ëttub yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Mu ne kon jataayub sëlmal min tam mi ngi tàmbalee ci a salaamu aleykum, miimam kum ma mooy miim ma mujj ca kum ja ca asalaamu aleykum. Diggante boobu yëpp boo koy wax doo jóg, doo taxaw, doo dem, jëmmi toogaay ngay toog wax. Doon leen te ne nag njataay su ndaw la, waaye boo ko génne ci julli julli yàqu. Kon nag loolu mooy 15 yi nga xam ne ñooy jëmmi faratay julli. Lu jara xàmmee la. Épisode ba jiitu wax naa ko ca, bañ koo booleeg arab, leeraatal naa la ko fii nag, boole ko ak arab bi ni ko Sëriñ Tuubaa binde. Yàlla nu yàlla may dégg ak topp te nangul nu liggéey bi. Sëriñ maa bi yàlla na waxtu yi ma nga ci àjjanaay firdawsi, yàlla may ko garaatu àjjana yëpp, juróom-ñetti àjjana yëpp, yàlla na ko yàlla may garaat yëpp, mboolem juróom-ñetti àjjana ya, yàlla na ko yàlla may lépp lépp lépp. Asalaamaaleykum.